Kon bis bii day bisum ndam. Kon ñu am tawféex bokk ko ñii nga xam ni buñ leen xoolee rek day mel ni maam Cheikh Anta ngi teew suñu biir, Serigne Touba ngi teew suñu biir. Ba tax na kon Mbàkke ñoo ngi leen di siyaare, di am mbégte bu baax ci tawféex yi ñu am ba jotaay ak yéen. Sëriñ bi moom kenn tànnul sa bopp ci bokk ak moom. Li ngeen di bokk bokk ak moom seen sag la, seen tawféex la, te jotewul ak dara lii ñuy dund ci sëriñ bi ngeen koy dund ak ñun muy ak taalibe. Kon yéen nañu gañe ci wet googu, seen tawféex la. Ngeen di murit di yëngu ci sëriñ bi, di ko liggéeyal ba noppi nag doon ak mbokkam. Te Sëriñ Saliou nee na ak taalibe tamit baax baax, nee na ak mbokk ko jiitu. Fekk doon wax ak kilifa ni ko mbaa bokkoo ci njàpp yi Sëriñ Tuubaa amati mbokk. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yii loolu di ëpp naa def, sëriñ bi daa ami mbokk te mbokk taalibe gi de li muy baax baax bokk ko jiitu. Kon mbokki sëriñ bi daa mat a fonk. Li ci sëriñ bi tudd, tudd gu mu leen tudd rek, ay sëtam ak lam ci teg rek jar na, doy na sëkk ci fonk leen. Kon Mbàkke noonu leen di màggal, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte di ko tiitaroo yi ci jotaay ak yéen. Waaw, kon ñu toll ci jàng nañ ci alxuraan, jàng nañ xasaay Sëriñ Tuubaa yi, tudd nañ Yàlla. Kon day mel day am solo nag ci waxtaane bis bi ak lii nga xam ne bu ñu teewee ci barab daa mat te ko mat sëkk ñuy jël kàddu, ndax lu ñu wax rek day dolliwaat taalibe yi. Kon Mbàkke noo ngi leen di jox kàddu yi, ñu ñaan sëriñ maam Cheikh Anta mi nga xam ne loo mësaan a joxoñ Sëñ Tuubaa won ko ni yow moom jaar la wuma la ci yoon, sama may laa la jaarale. Kooku la Sëñ Tuubaa njëkk a wóolu ba may ko, te lam koy may tollalawu ko. Waaw, duna wàññi taalibe ya fa ne muy 99 taalibe Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi di maam Cheikh Anta ak yow muy 100, may naa la lépp, may naa la ñëpp ba noppi may la Daaru Salaam gii. Kooku lu ko Sëñ Tuubaa may dem na ba ni ko loo gën a topp sa bakkan di gën a yéeg ci Yàlla. Kon kooku sëriñ bi teg lam ko may teg ko ci yoon. Waaw, da koo may ci sañ-sañ. Kon bisam lu ci waay bëgg mën nga ko am. Waaw, kon Mbàkke noo ngi leen di bëggewaat bu baax a baax. Kon ñu jox sëriñ bi te ñëpp teewlu ko. Mbàkke loolu Tuubaa.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin il makkin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan sunu borom mi aji jéggale boole nu jéggal suñuy rëcc rëcc te soppil nu ko, defal nu ko aw yiw. Di jël nuyoo mbooloo mi yépp di ko teg ci loxol kilifa jataay bi muy Serigne Cheikh Mbacke imam, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko, may ko kàttan ba li mu yéenee liggéeyal maamam mu mottali ko. Dañuy am mbégte teew ci jataay bi ndax mbir yu bari waral ko. Bi ci njëkk te gën cee am solo muy bisub tey jii. Li tax ma ne gën cee am solo mooy bu ñu dee tudd di tudd sëñ Gaawaan, ñu sos ab barab tudd ko Daaru Salaam, mu daje ak bisub màggalub Daaru Salaam, ñu koy ubbi ci bisub màggalub Daaru Salaam di ci màggalaale bis bi. Loola buñ dee ay gor, lu ñu jàpp lu nekk ak fu ñu mënti nekk, buñ ñu ko waxee war nañ caa teew. Ndax sëñ Cheikh mi Sénégal la jóge, te ku ne xam na àdduna bi ni mu demee léegi.
Dem jóge ci dëkk dem ci dëkk sax dafa metti, waxuma laa jóge cim réew dem cim réew. Kon bu bàyyee ay yitteem jóg ñëw ngir jëmmi barab bi ak bis bi, ñun ñu nekk Paris gi rekk te bokk ci njabootug Sëñ Gaawaan, buñ ñu waxee bis bi war nañ cee teew. Ñaareel bi ci topp, Yàlla dogal Nantes ñu am fi ab cër, te cër bi lépp luñ fi am ci ab cër lu mu bari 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 ci moom mi la jógee, ndax suñ borom da ko fee indi mu bokk ci li Sëriñ Tuubaa doon wax naan surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Moom jëmm ji ci la bokk, ndax muy Sénégal di Europe di biir Afrique wala Amérique, fu mu ci mën a dem rek liggéeyu Sëriñ Tuubaa ko yóbbu. Du jóg dem ci dëkk wala mu jóg dem ci réew te caaxaan tax koo jóg. Bi ma koy xam booba ñëwaguma France, xëy na booba miinanteeguñ, waaye ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa laa ko mos a xam. Li ma wax ne bu ma amee cër ci Nantes jëmmam la, gorob sëñ Amady Ñang bi muy soxna Faama moo amoon ab bis bu muy defal Serigne Saliou at mu jot. Bi mu jubsee, yaakaar naa su ma juumul 2017 la woon, xaw ma 2016, sëñ Xaadim rakku sëñ Cheikh mi woo ma ne ma dafa am soxna su baax koo xam ne suñu yaay la, Nantes la nekk, dafa am bis bu muy defal Serigne Saliou, mu bëggoon nga boo Yàlla dogalee nga mën faa teew, nga teew ca, ndax bu fi sëñ Cheikh nekkoon yitte yu mu am da koy jàpp, da koy bàyyi dem teew ca. Bu ma fi nekkoon it noonu lay demee. Jéem nekkuñu fi nag te lépp benn la, dama bëggoon rek bu ko jot gi mayee nga def ko. Te man sama lépp di Serigne Saliou, ma teew ci xame bi ma am Nantes yi tamit jóge foofa. Kon lu ma am Nantes tey jëmmam ji tax ma leen koy gën a dénkaat yéen mbooloo mi, te ngeen xam ne day li ñuy seet ci sëtub Serigne Touba mi ngi ci moom. Ndax dañuy wax ne ku diis diig te moom diisul, maanaam ni donga yi def sukka karaam da koy def, te doon sëtub Serigne Touba mënoon koo doxe te doxewu ko. Nit nag démb rek maa ngi koy wax ay mbokki taalibe, mën na leen bët li koy fàtt du ko gis, mbir bu la jegee ba mu ëpp njariñ la doo ko gis, waaye nag bu la Yàlla naree dimbale danga xam njariñam jàpp ko. Yaakaar naa sëñ Baara dem war nga koo xam, ci bëkk néegi Serigne Saliou yi la bokkoon. Dafa am bis may dem di siyaare ji sëriñ bi, mbooloo mi bari lool, sëriñ bi toog ci piliyaan bi nii, astaxfirullah, ci fauteuil bi la toog, ma toog nii ci wet gi, mbooloo mi bari lool, maanaam xëlëf xëlëf ji bari ba mbooloo mi war a dal nar a dal ci kawam. Sëñ Baara dem ak kàttan ga puus puus, xam naa mënta téye mbooloo mi. Dafa dikk tiim sëriñ bi ne ko xawma looy def ni, waaye bis boo toogee fi bañ dal ci sa kaw sama yoon nekku ci. Wallaahi lancim nii la ko waxee sëriñ bi, di ko boole koog di ko joxar bi ci koo xam ne atteb jamono ji tegu na ci sa loxo, koo xam ne tey yaa fi Sëriñ Tuubaa, tey boo nee na am mu am, loo soxla suñ borom def ko. Maanaam jege bu mu jege Serigne Saliou, nekk ak moom saa su nekk, dem na ba tax na njariñ li mu waroon a am ci sëriñ bi amu ko, Moo waral mu ñime sëriñ bi ba di ko joxar bee noonu. Moo tax bët li koy fatt du ko gis. Mbir bu la jegee ba mu ëpp, pour nga jariñu ci dana jafe lool. Waaye nag Yàlla na leen Yàlla dimbale ba ngeen xam seen njariñ ci moom te doxe ko ak moom. Xam naa wax ji mën naa bañ a gudd ndax daanaka temps amut, te suñu mbokki jàngkat yi yiñ fi jàng neex na, te yaakaar naa waxtu xewlu dafa jot. Xam naa sëñ Gaawaan buñ ci naree wax mën nañ fee fanaan te du jeex, waaye benn point rek lay jël, bëgg ngeen jàpp ko te di ko doxe. Ndax sëñ Gaawaan 1919 lañ ko nommé l'homme le plus riche au Sénégal. Waaye sëñ Gaawaan da daan wax ne moom alal ji mu am dajalewu ko ngir àdduna, waaye daf koy dajale ngir tubaab bi. Fu mu war a jaar ci zaahir ngir xeex fa Serigne Touba, moom mu jaar fa ci zaahir ngir défendre fa Serigne Touba. Loolu laa bëgg ngeen jàpp ko te di ko doxee. Maanaam lu fi waay am ak lu mu bari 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 bari, na nga xam ne noonu Serigne Touba yi duñ fi jóg. Te tey moyen ci ay moyen la ñuy dox ngir xeex sëriñ bi. Yéen it lu ngeen am na ngeen ko def ngir défendre Serigne Touba. Ndax alal du dara, mën nga koo dajale tey, suba nga faatu, ñeneen a koy jariñoo. Sëriñ Gaawaan dafa xam ne lim am Serigne Touba ko ko defal, mu jël lépp tege fële ne dann sëriñ bi. Wax nañ ne ci jaareem am na bis sëriñ bi toog di waxtaan ak mag ñi, mu mel na dafa am sébb buñ taaloon ca wet gële ba mu giim, pënd bi di naaw di ñëw ci mag ñi ak sëriñ bi. Fekk sëñ Gaawaan dugg si ci mbooloo mi. Bi mu dugg see mi ngi sol yére yu rafet teg ci ab manto. Mbooloo mi yépp di wax di yéem yére yi ni mu rafete ak ni mu àddunaa. Bi sëñ Gaawaan toogee, poussière bi bari di ñëw, sëriñ bi daal ne sébbu bee day buñ mënoon a wut luñ ko tonnee sànni ko ca àll ba dana baax. Mag ñi jóg, ku nekk dem di wuti bool, ñi di wut paan, ñi di wut siwo, ñi di wut lu ne. Sëñ Gaawaan manto bi mu soloon mag ñi di ko yéem, moom la summi lal ko, tibb doom bi yépp sotti ci manto bi dem tuuri ko. Laataa mag ñi ñëw fekk na moom buub na kii bi, buub na sebb bi, doom bi ba def ko ci manto bi dem tuuri ko. Maanaam loolu nga ciy jànge ne maanaam moom li mu àllu teewu ko woon a dox, doxutoon diggam ak Serigne Touba, doxul woon diggam akuk taalibe, doxul woon aussi diggam ak boromam. Ndax alal danga koy moom wala mu moom la. Moom sa alal mooy loo ci bëgg a defal Yàlla defal ko ci, loo ci bëgg a defal sa Serigne Touba nga defal ko ko ci. Waaye bu la alal ji moomee tey bu la Serigne.